Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi nii. Tey nag vidéo bi si la ñuy àddu, jàngatu bés bi mooy kane nag dossier bi nga xam ne nag amoon na fi coow loolu te bari woon ay bagages te nag mujj naax saay, muy dossier Adji Sarr ak président Ousmane Sonko. Donte nekkul actualité, waaye nag ñi nga xam ne nag ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar yi dañuy defati ay jëf yoo xam ne wala di bind si internet bi di def yoo xam ne daal dañ ko doon def si dossier boobu te lépp bu ñu xoolee dara amu si. Lu ni mel nag tey si loolu la ñuy àddu. Tey nag dañ koo jëmale nag seen biir sax, mën nañ ne instant bi moom seen biir la ñuy raak jamono bi, ndax kat nag boo xoolee kii ngi di Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba, jamono bii moom ànduñu benn yoon, neexawuñu daal. Léegi nag ñi ànd ak Amadou Ba dañuy nekk nag di def loo xam ne daal dañ koy jëmale si ki nga xam ne nag moo di Mame Mbaye Niang, ay tuuma yoo xam ne dañ koy teg wala ak lu mën di xew daal. Dinañ si dikk tey. Laal na tuuti tamit ak mbirum président Ousmane Sonko, tuuma yu metti yi nga xam ne tegoon nañ ko fi te lépp daal di naax saay. Lu ne mel si la ni àddu, dinañ leen dégtal léegi révélation yi ngeen daal di koy teelu. Mu nekk ay jàngat yu ama moom solo di la wane ne nag kane nag lépp luñ doon teg kii di président Ousmane Sonko muy ay tuuma, dara dara amu si woon.
Jaxate ñii muy capturer seeni publication di ko dugal fii, ñoom ñii ñëpp barki démb bi Adji Sarr ji ñee Sonko viol, ñoom ñoo doon posté ci seeni page Facebook naan Adji Sarr am nay vidéo, lu nekk ñu wax ko ci. Waaw, loo xam ne sax man dégguma ko ci gémmiñu Adji Sarr, waaye daal ñoom ak seeni nit ak seeni activiste ak ñenn ñu bokk biir Benno Bokk Yaakaar dem ci télé yi di wax ay gis nañu vidéo. Moo tax ñii lu yàq président Macky Sall, lu ko yàqal rek lii la. Président Macky Sall li ko gën a métti mooy li mu liggéey ci réew mi 12 ans kenn du ci waxtaan. Ay nitam dañuy dem ci télé yi di sosol ay yeneen nit, wala ñu nekk seen page Facebook wala seen YouTube toog di wax di sosol ay nit. Sos rek la ñuy def. Bu ñu sosalee politicien bi ba doyal, dem sosol kee. Te li ci gën a métti mooy sénégalais yi duñ leen gëm. Élection yu ñu jëm, sénégalais yi mel ni ñoom lañ doon wax dañ koo jël xëpp ko ci poubelle bi, te duñu yeew ba mukk de. Fi mu nekk nii ñi ngi sosal Mame Mbaye Niang. Ñii gis nga page yi Adama dugal fii, xoolal ñoom ñii mën naa la dugal seeni capture yoo xam ne ñoo ko fi defoon, yu bari yoo xam ne ñoo ko fi wax te dara du ci dëgg. Waaw, bu ñu demee nag léegi yow moom sosalatuñu opposition bi, dañuy sosal koo xam ne ci ñoom la bokk, mooy Mame Mbaye Niang. Ah, ñoom ñoo doon bind di wax ne ay Sonko gis nañu am na vidéo, Sonko dugg na ci jacuzzi ba publier ay jacuzzi naan si li bu weex la sol. Ana vidéo yi? Vidéo yi ñu waxoon ci fi ay Sweet Beauté, ana mu sos rek. Man waa kër Amadou Ba yi jaaxal nañu ma de. Bu dee ci nii ngeen bëgg a jaar ba jël réew mi, vraiment vous avez rien compris. Parce que nit am na loo bu la rombee dafa am loo ci war a jàng. Élection yi ay sos dafay bari, ngeen dem élection ñu gagné leen, présenté wu leen yëfu président Macky Sall, tey ngeen ñëwaat nekkaat ci sos yi. Ah.
Waxati ko Asmalik, insistel ba kenn dugg fii weddi la. Lépp fii la amee. Am na ci ñenn sax ci ñoom fii laa leen dalal ci kër gi, interroger leen, ñu ne vidéo am na. Waaw, ne vidéo am na. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci kër gi di dégg lu ne. Kalaasu Abdou Nguer gi, kalaasu Momo. Ah non, xam nga léegi moo tax Yàlla du nit, am na lu bëri day leer pour ak as. Man yàgg naa leen wax, nit loo xam ne da nga koy wax suba nit yi di la ko xoolee, moytu ko, parce que fii internet sawaay day des ay junni at. Léegi nag mu ngi nii commencé retourner di këpp seen kaw, te genn wàll bi yëpp dara dugalu leen foofu woon lu dul pouvoir. Moo tax ma daan wax ne maa ngi xaar benn guerre buy ñëw di ëlbatiku. Bu dee yaa ngi koy fàttaliku, waxati ko ci kaw. Moo tax gis nga dëggu dafa neex. Yaa ngi nii, lu la neex ngay wax, nu la neex ngay taxawee, parce que li nga daan wax ci li sa kulay taalaa nga doon waxee. Du yomb de. Ñoom ñëpp nag na leen leer na du yomb. Benn par benn dinañ leen fi indiwaat ci kër gi, ñu leeral ba mu leer, parce que bi ñuy ñëw di traité nit ñi di wax violeur nangam nangam, sosal ko taliban rebelle la nangam nangam, di wax ci yaayu waa ji, papa waa ji, fu ne kilifa bu wax ñu dugg ba génn, ah di attaqué nit ñi ba ku ñaangoon sax di wax biir face aux activistes, ñu song la di wax yoo xam di publier ay photo ci ay kilifa. Dafa jot nag pour ñu fay leen seen bor. Man duma ci raté kenn, ñoom ñëpp benn benn dinañ ñëw face aux activistes, jàkkaarloog askan bi.
Parce que dafa yomb trop ñuy manipuler nit ñi di wax lu amul pour défendre benn affaire, te li ñuy wax dara leerul leen ci. Na ñëw ñi, ils vont répondre par leurs actes.
Waaw frère Thié, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Thié, mais Thié, li nga wax ni mooy fulla, li nga wax ni mooy fulla. Doomu aadama sa fulla dafa war a yegg ci ne, surtout nag jamono ji ñuy dund, nga xam ne manipulation yi dañoo bari. Doomu aadama des fois pour mu bëgg am dara da koy jaral mu manipuler wala mu fen wala mu yàq gor pour mën a am loolu. Man nag damaa jàpp ni ñun surtout ñun sénégalais yi, ñun suñu fulla dafa war a egg ci ne politiciens yi ñii di laajum réew, képp ku ñëw manipuler sos ba nga gëm ko, soit nga votel ko wala boog nga topp ko ci li mu doon wax, boo demee ba gis dëgg ba da ngaa war a taxaw faire ko face. Li nga wax ni nag dëgg la. Keroog Adji Sarr bi mu sosalee Ousmane Sonko ne ko da koo violé, ñoom ñii di bind nii ñëpp ñooñu doon manipuler, bokk na ci ñu gënoon a sax, parce que ñun dañoo jàpp ni dañoo jege ndaw si, ñu taxaw di bind ci seen page Facebook naan Adji am nay vidéo. Léegi ana vidéo yi ñu doon wax? Man boo ma sosee, maanaam nga sos ay sos ba ma xam ne ay sos la, damay taxaw nag laaj la na la mais yow yaa ma waxoon li. Capture yi ñi ngi fi de, capture d'écran yi ñi ngi fi. Ñu doon bind di wax ne Adji am nay vidéo naan jacuzzi bi ci Sonkoy dugg nii la def, ana vidéo ya? Tey ñoom ñooy sosal Mame Mbaye Niang, di sosal keneen ak keneen. Moom daal képp ku taxaw war a laaj réew mi rek ñu sosal la. Président Macky Sall bu ngeen koy jàppaleel si jàppale leen ko ci leneen. Man lii ma leen ko yàgg a wax, ñoom lu yàqal président Macky Sall rek ñii la, ñii soi-disant influenceur, te moom amuluñu benn njariñ président. Bu demee fenn sax inauguré duñ ko publier presque. Li leen intéressé mooy di sosal ay nit.
Exactement lii nga wax nii, nii la affaire bi demee. Bi mun a bërët na kii na, man nee naa leen def leen ndànk. Soo ko fàttalikoo, nee naa leen lii moom complot munu cee am, mais def leen ndànk. Affaire bi da di daw, ñu ne leen def leen ndànk. Sidi Ahmed Mbaye mën na nax Adji Sarr te mën nañ nax Mamour Diallo, xam nga, mais plus ay nit yoo xam ne dañoo crédible te bu ñu waxee rek nga gëm leen, ñooñu ñoo gën a manipuler sénégalais, ñoo gën a manipuler sénégalais. Donc du yomb, ils sont tous, xam nga, moo tax souvent bu ñuy wax naan ñii nga xamante ne dee nañu ci émeutes yi ak ci affaire yi, ñuy yàkkamti naan nañu ubbi enquête, na gars yi def ndànk bu baax a baax, parce que ku si nekk capture yaa ngi fi, say responsabilité mi ngi fi. Momo dalal naa ko fii, invité ko, mu ne moom moo njëkk a enregistré Adji Sarr Sweet Beauté, wax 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 ba pare. Après, tout de suite après, ma jot Pape Moussa, mi ngi fii di ma dégg, jot Kewlo, déglu seen version, parce que Kewlo dafa dem ba sur place filmer affaire yooyu. Ñu def visio 3 à 3, Kewlo, man ak Pape Moussa. Pape Moussa mi ngi may dégg. Bi ñu waxtaanee ak ñoom, Kewlo bi mu expliqué foofu nu mu meloon, Babacar Touré mu may dégg sax, bi mu expliqué salon bi nu mu demee ak affaire yi. Plus tard ñëwaat nañu interroger Momo. Momo taxaw fi mu taxaw di def plateau yi, di wax Dungeer, di def plateau yi, gars yi ak boo xoolee sax Adji Sarr buy dem sawaay ñii ànd ak moom ak affaire yi nan lay doxee. Man dama yàgg a wax ne nekkuma nag di justifier loolu, mais comme justice moo écarté viol, wax corruption de jeunesse, man dugguma ci ay jugement Ousmane Sonko lii wala lii moo xew Sweet Beauté. Nekkuma di blâmer Adji Sarr, parce que sëgëm ñun ñii la ñu mën a def lii, toog fii ci biir kër gi, Sénégal yëpp ubbale Sénégal yëpp, mag mu wax ñu yéeg sa kaw, indi ay poste yéeg sa kaw, monter nit ñi, trompé ñëpp, ñëpp lañ trompé. Tey ñuy toog ñoom, xam nga, muy yomb, munul yomb. Nañ génn ñu wax ñi ci encaissé xaalis, ñi ciy sosal ay affaires yooyu. Mame Mbaye Niang dafa soxla di ah, man xaw ma de, man xaw ma Mame Mbaye Niang, xaw ma, mais lenn moom leer na ma. Mame Mbaye Niang bi muy xeex ak ñun fii la woon Sénégal, ñu xamante bu baax, ab bad boy la. Buñ ko gisee mu xees noonu ministre, ñu yaakaar moo leen gën a bandi fuuf fuuf, moo leen gën a bandi. Man nag ànduma ak Mame Mbaye Niang, mais tel que je le connais, non, nañu bàyyi seen affaire yii, nañu bàyyi seen affaire yii. Man nag dara leeruma ci, fay na wala fayul leeruma, mais ñoom seen affaire yii ñu def nii, wallahi dina leen coûter cher. Ñun ak ñoom fii la, fii la, du yomb, mënul yomb. Pourquoi ñun ñuy kalaate Macky Sall, di kalaate Serigne si, di kalaate ñëpp, ñoom ñu toog fii manipuler sénégalais yi, ñu leen di bàyyi muy yomb nii? Lépp dina leer, ku ci nekk sa responsable. Capture yaa ngi fi, ñu ngi dej ay disque dur, disque dur la nit ñi teg denc, dinañ lépp day leer.